Dugg uniquement pour suqali famille am, yëkkati xeetam.
Dëgg.
Dafay am. Da ngay gis koo xamante ni Moo ko mariage forcé la, parce que bu xoolee kanamu yaayam, yeewu xool cin li dëppee.
Boobu kenn forcé ko, moo ko forcé boppam. Dëgg la, dëgg la.
Xool yeneen ak yeneen, daf ciy dugg te mbëggeel dugalu ko ci.
Mu forcé xolam.
Mu forcé xolam dugg ci, fekk bëggul waa ji. Mariage boobu aussi yàgg yàgg nii rek lay demee. Dafa bari nag Sénégal, xam nga dañuy wax boddikonte xeet. Nañu bàyyi boddikonte xeet. Dañ koy wax naan ci waaso la am wala ci nangam, mais dafa am ci suñu biir. Nga dëkk ak nit ki, mu nekk sa mbokk wala mu nekk leneen wala ngeen bokk benn xeet, boddikonte di ci am. Ndax tey bu fekkente ni da nga ñëw, sa mbokk beddi la, sa yaay xool keneen ni la duggal ci kii wala sa papa, boo ci duggul ndax faj mer.
Dëgg la.
Faj mer dafa am. Da ngay gis xale boo xamante ni yaay ji da koy faje mer, ñu ni kii dañ koo faye bor, mu dugg ci loo xamante ni xolam du neex ilaa yow mi diini.
Day dëgg la.
Su ñëwee benn yoon clamé yaayam, ñëw ñaari yoon clamé yaayam, ñu ne ko doo sëykat. Su jëlee ndabal fay, ñu ne ko doo sëykat. Te dégg naa lalu mbëggeel dafa xat. Loolu la ñu wax, nee nañu lalu mbëggeel dafa xat. Koo bëggul, yéen ñaar seen ànd mënul neex, seen waxtaan mënul sori. Mantulaay nga xalaat cee jur nag njaboot goo xamante ni lan la suñu sëriñ yu baax yi, lan la ñu wax ci naka la ñuy amee njaboot gu baax, ci naka ngay sàkkoo njaboot gu baax. Donc foofu bu fekkee foofu rek lañ ko teg, njaboot gu baax du fa am.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ni deetawaay mariage forcé mën a jur leneen loo xamante ni mantu lu garaaw loo xam ne ñu ngi koy gis ci dëkk bi. Mariage forcé tax nit mën a njaaloo. Muy point boo xamante ni lu ma metti la ci mariage forcé. Naam naam, dégg ndigal baax na, déggal say waajur baax na, mais kon foofu waajur yi ñoo war a taxawaat dimbali seen doom yi. Parce que bu fekkente ni da nga dugal sa doom loo xamante ni ëllëg dafay dugg ci njaaloo, kenn du comprendre. Man nee naa heure bu problème taxawee rek nañ leen dem xool base ba, lan moo ko laloon, lan lañ ko laytaaye woon. Sëy dañ ko war a laytaaye ay base yoo xamante ni yu baax la. Tey forcé nañu xale bu jigéen bi mariage, mariage ba jeex na, ana conséquence yi njaga? Mi ngi bëgg a sëy ak ki mu bëgg, ay waajuram bot di ko ni ko duñu sëy ak yow parce que da ngaa am doom.
Dëgg la.
Te doom ji da koo am ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Dafa sëyoon, Yàlla weddi. Yàlla mënoon na bañ a weddi nag mariage ba, mais nee na ñu sëy moom bu tasee foofu la ko Yàlla yemale. Waaye mariage forcé boobu topp na ko ba tey ci avenir am, xolam naqari na. Est-ce que dina bëggati? Yàlla moo xam. Kon ñun yaay yi nañu seetaan bu baax.
Bëggante ji na kay.
Ah, Bëggante ji na, est-ce que dina bëggati laa wax?
Bëggante na.
Ka mu bëgganteel, papaam nee na ko duñ la ko may.
Waaw, c'est vrai.
Papaam nee na ko duñ la ko may, nee na ko bu ma woowati. Est-ce que dina bëggati keneen ci àddina?
Lay dëgg la, lay.
Parce que moom xol rek la am. Donc mariage forcé boobu lii mooy conséquence am ci moom.
Jigéen sonn na.
Waaw, jigéen dafa sonn.
Wallaay sonn nañ bàjjo.
Parce que lépp lu la sa waajur wax nga bañ, ñu ni dafa bëgg a të. Te bu ëllëgee Déggul ndigal.
Déggul ndigal.
Te mantulaay jigéen di tax mu sonn, wax nga lu am solo. Bu ëllëgee boo déggalul say waajur, lu la ci mënti dal, ñu ni tere mu ta bàyyi mu gis.
Bàyyi mu gis.
Dafa am ay baat yu metti yoo xamante ni
Te yaay, boo duggee ci mariage forcé am problème. Suñu la teree nit nga dugg caat, boo duggee ba ci biir am problème.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga lu tax benn sëy neexul à 100%?
Loolu la tamit.
C'est vrai.
Loolu explication bi rek.
Moom la, benn sëy neexul à 100%.
Sëy yëpp am.
Yëpp ay am mu neex nga bëgg nga ñàkk bëgg, sëy yëpp dafay am problème.
Day am problème.
Dafay am problème.
Sëy yëpp a yëngu.
Àdduna noonu la. Tey jii sa xarit bi ngay àndal sax, boo leen demee ba mu yàgg di ngeen am tiraillement tuuti. Ay nit bu ñuy ànd ba mu yàgg da ngeen di toog benn moment. Am na nag sëy yu Yàlla barkeelal, nga sëy ba ci digg bi am ay problème, ngeen fexe ba surmonter problème yooyu, continuer waat seen sëy. Suñu yaay yi mantulaay macha allah, ay ñaata année de mariage la ñuy wax? Ay 60 ans. Jamono yooyu du ñu compter nii di comptabiliser par mois naan ay 300 divorce.
Boobu
Parce que boobu muñ dafa amoon te Yàlla tax.
muñ ci Góor ñi ak ci jigéen ñi.
Ci jigéen, ci ñaari côté yëpp, te Yàlla rek tax. Jamono jooju da ngay sàkku njaboot goo xamante ni da nga naan bëgguma ku ma xas, ndax sama nawle bii mantulaay ñoo nekkandoo woon ci koñ bi, fañ ko yóbbu woon ma nga fa toog, xaw ma lu mu fa toogee. Kon man mii du ma dem di rusloo sama yaay. Jigéen ñi dañ daan sëyee noonu di sédd sa nawle, mais léegi nit ñi dañuy sëyee felaale, def lu ma saf. Tant que felaale ak def lu ma saf mi ngi ci dëkk bii, sëy yi duñu gaaw te duñu yàgg mantulaay. Waaw, duñu yàgg, parce que sa jëkkër sa nawle la, sa kilifa la. Boo jëlee sa kilifa nag nga teg ko, xam ni yow la nga doon muñ seen kër, yaa ngi doon muñ sa papa naqari deret ga mu am.
Di muñ say frère coono yañ la doon teg. Di muñ say nijaay lañ la doon wax te doo tontu, ndax nit ñi, nit day am kilifa. Soo ko muñalee, sa jëkkër dafay dem.
Dëgg la.
Mantu administration tey ngay liggéey. Nga def sa benn, ngeen am benn séminaire boo leen def wala dara. Ngeen ñëw toog, say kilifa dellu si di def débrief. Njaga, soo toogee say kilifa di wax ak lu ñu mënti wax, dañ naan la doo tontu. Da ngay encaisser. Loolu ñëpp xam nañ ko. Da ngay déglu ñu critiquer la, critiquer la, critiquer la point par point.
Dëgg la.
Ba mu jeex nga toog di déglu, boo paree nag jël say critique ak say yëpp nga yóbbaale ko muy sa bagage. Doo tontu.
Dëgg la.
Kon kër noonu la. Kër da ngay nangu critique soo bëggee mu dem. Soo bëggee sa sëy dem, buñ la yeddee da ngay nangu. Suñ la waxee da ngay nangu. Waaye nag sëy boo xamante ne bëggoo ko, mantulaay, luñ la ca defal du la saf. Lu ca mënti am du la saf.
Dëgg la.
Parce que dund gi léegi gàtt na te xale yi dañuy wax naan benn dund rek la ñu am. Te duñ ko yàq.
Dëgg la. Benn yoon ngay dund.
Waaw, benn yoon ngay dund te kenn du ko yàq. Loolu moo fi am.
Cey sama yaay. Macha Allah, jaajëf.
Tabarakallah, tey moom daa ñëwee ak force.
Macha Allah, yaay booy. Sama yaay dafa ñëwee ak doole, moo tax dama ko seetaan ne
Kii bi ma lay kii bi ma lay
Noppalu bi baax na.
Dama koo seetaan mel ni bu may saan polygame ni may def fixé.
Waaw, man mii.
Yaay, noonu laa ko doon seetaan.
Déggal.
Macha Allah, sama yaay saala.
Na la Yàlla defal cat. Gars yi dañ laa namoon.
Yal na Yàlla defal la cat.
Bilaay dama laa namoon, Njaga.
Ñoo ko waaye ñoo ko raw, ñun ñi ñoo leen gën a namm sama yaay, dégg ngeen, yéen ñu ko namoon.
Dañ laa namoon.
Ñu xaaral téléphone bi, maam Sidi, ku dugg rek ci kattanu borom bi nañ ko jël directement.
Na ñëw. Am na ku nekk ci ligne.
Ñu daal di wax ku ne ci ligne bi. Allo?
Kenn nekk fa.
Allo, allo, ayca, ñu ngi leen di xaar ci numéro yi: 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Su ko defee ñu seq ak yéen waxtaan wi, incha Allah. Faal borom ñetti abdu yi, foog ngay wagu si yenn saa yi, maam Sidi di gis.
Waaw, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Tiital say noonu di leen tiital.
Mënul ñàkk de.
Mënul ñàkk, maam Sidi Diop.
Maam Sidi.
Wagasul ma xool.
Maam Sidi, xanaa xamu ne sànq ba léegi wane wu ma.
Aka soxor, xoola, wagasul rek mu puus.
Yow wax nga dëgg yow.
Sànq ba léegi wane waaye la sama baay Ablaye Mbaye Peex waxoon.
Waaw.
Luñ ma bañ a génne RTS fees bu màggal Touba jotee fara force.
Dinañ ma génne.
Ñu génne ma.
Dëgg la.
Waaye lu ma bañ a wane wane wane, bu ma jëlee parole dina ma
Force loolu moom sañ ta bañ la, sañ a nangu.
Walaay walaay.
Macha Allah.
Sànq maa ngi lay wax sama jigéen bi ma andil parfum bi.
Waaw.
Aji Codé Mbay, grand standing. Jóge Espagne.
Macha Allah.
Xam nga mantu, walaay nit ñi dañoo baax.
Yàlla bu mu ko ñàkk.
Ki am dara xalaat la rek, xalaat gaa gën a rafet jox bi.
Dëgg la.
Parce que ñi mu waroon a xalaat bari na. Bi mu la ci boolee rek moo tax.
C'est vrai.
Boubacar Li sama frère la ca Jaxaaw, maa ngi koy ziar. Mantu, fan la ñuy tàmbalee ci thème bi?
Xamoo.
Kenn xamul ndax ci mariage forcé bi la. Mantu, ndax ci ñaar am doom tax ba doo am jëkkër.
Bari na fi.
Ndax fa la ñu war a tàmbalee?
Boobu moom xam naa ne buñ ca eggee mooy lëmbe thème bi.
Mantu.
Boobu yaay.
Dëgg la.
Boobu mooy lëmbe thème bi.
Ci façon Waaw, ci façon bi ñuy mayee njëkke yi.
Dañuy nangu góor am ñeenti jabar.
Waaw.
Tas ak ñépp.
Waaw, dem takkaat.